Yi nga ñuy tàmmaloon ay carnet de voyage, ñuy découvrir togg yenn dëkk yi.
Effectivement.
On se rappelle que boo ko daan def, lu ne lañ daan gis.
Waaw, lu ne, Pape Cheikh, dañuy delloo mbuum ca mboy mboy ba rek. Ba tax na rek.
Ak chignon bu gàtt bi.
Non, lii du chignon nag, sama karaw la, Pape Cheikh.
Est-ce que sa karaw la?
Wallaay lazim.
Man kay nga man moom. Yow gàtt gàtt, yow mus nga dégg sama tur. Yow mus nga dégg sama tur.
Waaw.
Damay vérifier ndax karaw la rek.
Vérifier.
Waaw.
Pape Cheikh, vérifier.
Oui.
Damay vérifier.
Bàyyi ko mu vérifier, morom la. Bàyyi ko mu vérifier rek. Xam nga moom day weddi.
Fama, bàyyi ko.
Waaye yaa ngi may gaañ.
Eh, pourtant karawam la de.
Mais kii tukulóor la.
Eh.
Tukulóor la.
Yow, eh, yow da nga am karaw de.
Tukulóor la. Tukulóor la.
Ci seen yoon nekkul ci
Ñun ñëpp am karaw, Pape, ñun ñëpp am karaw.
Ma ñëw xool sa bos ndax am nga karaw. Bon. Eh, mais pourquoi yow ngay teg ay greffage, ay perruque comme nii alors que am nga karaw bu bëri?
Waaw, mais xam nga sax démb Seydou mu ngi koy wax. Mado aussi mus naa fi brushing. Voilà, Mado di ma naan Bessél, lan moo tax doo bàyyi sa karaw? Mais bàyyi ñu koy def nii rek, Pape Cheikh, cat baaxul.
Ah, da ngay bañ ñu catu la.
Waaw.
Mais il paraît que karaw kenn mënu koo catu.
Ay wax la rek, dañ koy
Je te jure, am na kenn ku ma mos a wax loolu. Mu ne ma karaw kenn du ko.
Day damm.
Yow mosoo am karaw, Fama Thioune, bàyyi ñu. Yow mosoo am karaw bi ma la xamee ma la karaw sax. Yow karaw sax mosuma koo gis nga am ko.
Pape Cheikh, xam naa tey Seydou nag yi mu am yëpp dina la ko may parce que démb
Parce que day kontaan. Allez, tey fu ñu jëm?
Muy noonu, Pape Cheikh, Comme ni nga ko waxee rek, dañuy dem Niodior. Niodior nag benn dëkku séeréer la. Mu ngi nekk nag ci diggante Fimela ak Fatick. Mu nekk nag dëkk boo xam ne dëkk bu naat la. Tey li tax ñu jël nag togg traditionnel, parce que suñuy maam bu njëkk ba vinaigre amul woon. Ñoom dañu amoon seeni vinaigre bopp boo xam ne dafa naturel, lépp dafa naturel. Kon li ñuy def rek mooy ñu dem découvrir plat bi nga xamante ne tey moom lañ leen indil ci seen rubrique carnet de voyage.
Ayca.
Ci suñu doxantu bi jaar nañu itam kër Mère Jaliko Diène ngir mu teral gan yi, moom mi fas yéene regal li ñuy duppee ñalañ.
Jalika Diène laa tudd. Préparé naa nag pour toggal leen ñeleng. Ñeleng bi ci dugub bi laa ko jële. Dama ko soq ba mu set, ma sebet, wol ko, dindi ci lii, dindi ci sànqal ak sunguf. Sunguf bi ma am ci fonde, am ci cere, lii ma am ci defal ko ñeex bu bokkut ak cere bi. Léegi nag moom laa pare pour togg si ko nii. Waaw, maa ngi pare pour toggal won leen ni ñuy toggee ñeleng. Moom laay togg si nii. Yéen waa Sénégal yëpp ngeen xool ni ma koy toggee. Togg naa ñeleng bi ba pare nii mi lii mu def. Léegi nag maa ngi ci ñeex mi, moom lay togg si nii. Gannaaw suusal naa ko ba pare. Léegi cin wi moo def suma ñeex. Bismillahi rahmaani rahim. Pour suma ñeex mi forox it, lii laa ko toggee. Kii ñaxu Dakar la, kii ñaxu Dakar la. Moom lay toggee suma ñeex mi. Suma ñeex mi pour ñeexu ñeleng bi la. Duñ ko toggee itam cuñwaar, bakku lañ koy togg ak mbattu. Ma yokk ko ci këll bi, suusale ko inde bi. Du inde weñ, kii inde suuf la. Liit mooy ndawal li, jën la. Ci dugub bi nag la jóge, dugub bi. Sunguf si itam dama koy mooñ cere. Waaw, xorom si yem na. Léegi nag togg naa ba pare. Xaaral nag ma yëkk suma togg, def lii muy soos ci suuf ak ci kaw.
Wax dëgg maa ngi koy door a lekk.
Maam yi de lii lañ daan togg.
Neex na de.
Xool dëkk bay kam bo daaw.
Ñaari sauce la, sauce bi dañ ko def ci suuf.
Alors togg bi nag moo tudd ñeleng.
Ñeleng.
J'entends souvent ñu naan ñeleng dank.
Bii nag du ñeleng dank, Pape Cheikh. Boo xoolee li tax mu am solo.
Ñeleng warax la.
Su la neexee.
Wala ñeleng tibb, li ma xam dafa bëri.
Dëgg la, Pape Cheikh. Soo gisee nag mu am solo, boo xoolee dam na benn garab boo xam ne ñu ngi ko doon wone. Garab bi garabu daqaar la. Bu njëkk ba daqaar lañ doon safalee pour mu Waa kay maafe.
Moom lañ doon foroxalee.
Ñoom nag ñoom ñooy béy gerte bi, napp ci géej gi, béy tamit dugub bi. Bu ñu paree togg ko ba pare, jël seen leket daal di koy teg, lekkee ci leket.
C'est-à-dire li ñuy consommer yépp Dëkk bi lañ koy bayee.
ci biir dëkk bi la. Waaw, amul dara loo xam ne ni dañ ko dem wuti ji feneen.
C'est cool ça.
Moo tax ñoom bu ñu amee gan dañuy jël rek toggal gan bi li nga xamante ne moom mooy ñeleng. Waaye nee nañu li tax ñu koy, boo xoolee inde bi nga xamante ne moom la ñu tayee ñeleng bi, mooy inde suuf yi, mooy lu ci mel ni ànd cuuraay, dañ ciy defal ay inde mu nekk loo xam ne ban la, te ban tamit dafa doon loo xam ne lu am solo la, day tax togg bi day gaaw a ñor.
C'est vrai que ban dafa neex a togg.
Torop.
On nous parle souvent de mburu ban. Mburu ban am na Ndar.
Wala les Tagines, les
Waaw, mu ngi tagine bi, voilà. Boo xoolee àndu cuuraay tey, boo ci defee xal dafay yàgg ba le lendemain xal bi da ciy nekk. Moo tax ñoom bu ñuy tey dañuy préférer jël li nga xamante ne moom mooy inde ban, tayee ko ko, yekk ko tamit si li nga xamante ne moom mooy leket, njaboot ji ñëpp lekk ci mu kër gi. Xam nga leket bu njëkk ba, bu njëkk ba bool amul woon. Bu njëkk ba ay këll moo amoon ak ay leket ak ay kook. Li tax nag mag yi taamu ko woon, maanaam xam nga leket soo ko téyewul, bu ñëpp dugalee seen loxo day bouger, day yëngatu. Dañ doon jàngal xale booy lekk da nga ciy teg, da ngay téye ndab bi, day tax soxla boo am da nga koy téye, waaye loo xam ci sa nopp ak sa gémmiñ doo ko wax, da nga koy garder, secret la. Moo tax nag ñu ko doon lekkee ba pare tamit.
Boo dem wax li nga fa gis.
Waaw, mu daal di lawal nag li nga xamante ne tamit moom mooy kër gi, won ne njaboot boo nekkee nit ci kër wala nga nekk jigéen buy sëy, da nga war a yekk ci leket pour yow mi nga xamante ne yaay togg, nga lawal, nga yaatal, lépp daal di bari. Kon rubrique boobu ak togg bi loolu lay signifier. Dëkk bu ñu dem nag dafa am togg bu ne lu muy signifier ak li nga xamante ne noonu la ñuy yaree jigéen ñi ci biir kër yi, bu ñu demee sëy ñu téye noonu seeni sëy. Pape Cheikh.
Merci beaucoup Bessel pour carnet de voyage. Tey ñu ngi nekkoon Ñoojoor. Am na ay doomu Ñoojoor yoo xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, ay séeréer lañu ñoom.
Luy ñoominka?
Ay séeréer ñoo fa.
Luy ñoominka?
Ñeeminka. Ñoominka xeetu branche la bu bokk ci séeréer, non?
Luy ñoominka?
Lekkal.
Ñuy ñoominka. Kan moo xam lan mooy ñoominka ci plateau bi?
Kon du lekkal.
Pourtant am na ku ko fi nekk de.
Dafa am ñoominka fii ci Man dama ñoominka.
Ñoominka. Yow non, yow doo.
Man xaasunke la, xaasunke. Barki yàlla, barki yàlla, xaasunke la.
Ñoominka, Pape Cheikh.
Barki yàlla, sama maam bi ko mën a confirmer sax dee na, mais bu dee woon dama koy woo léegi téléphone. Je te jure, ma grand-mère elle m'a dit un jour que man xaasunke la, parce que ñun ay nomade la ñu woon. Sama maam yi dégg na ma.
Oh my God.
Pape, tu exagères.
Sama kanam gi joxuma leen ñàkk. Man nuruma sax sénégalais, dama ñàkke. Yooyu yëpp suñu xeet ñun.
Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Dañuy kii ay kanam yu nóox comme ni kii ara wone.
Du susu, man sama maam susu la, yow doo susu.
Doo wax ñoominka mooy lan?
Oui, man du ma
Ni nga ko waxee.
Waaw, doo ñoominka. Ñoominka mooy lébu.
Man sama maam susu.
Maanaam mooy ñi nga xamante ne ay nappkat lañu.
Ci séeréer yi.
Ci séeréer yi.
Où lébu ici?
Fulɓe mbi ɗum cubballo. Waaw, cubballo mooy.
C'est comme cubbalo yi ci alpulaar lébu yi ci wolof yi.
mooy nappkat yi. Donc loolu Voilà, mu ngi ñoominka yi ci séeréer yi.
ñoominka yi ci séeréer
Donc dëkk boobu ay dëkk ñoominka lañu. Voilà, donc ñoom ñoominka.
Waa, ko fi nekk cubalo ci plateau bi ngeen ne.
Man Man cubbalo.
Amu cubbalo. Amu cubbalo rek moom fi cubbalo.
Moo fi cubbalo.
Ci émission bi.
Donc loolu moom mooy ñoominka, ay nappkat lañu. Moo tax nag ñu dëkk ci île boobu, napp ci géej gi, togg ko, béy, daal di indi yëpp ci biir kër gi.
Géeru tukulóor yi.
Merci Pape Cheikh.
Rubrique bi ci YouTube bi /TFM, comme quoi ñun lépp la ñuy boole, ma fàttaliwaat leen ko ah liy jëriñ ak liy
Mais merci beaucoup aussi vraiment ci ni ngeen ma accueillir.
Accueillir.
Amul benn problème, amul benn problème, amul benn problème.
Yaa ko waral, dañ ni ndekki.
Amul benn problème.
Oui, waaw, léegi kon demal installé ko, demal installé ko. Kon après mën nañ ko def ci gazon yi.